313 digital, nuyu nañu leen internautes ak téléspectateurs yi safoo sunuy programme. J'espère que yéen a ngi ci jàmm. Tey la aljuma, ni ñu koy defee à chaque fois, jàkkaarloo ki leen di Yaay Adama Sakho, fas yéene waxtaan ak moom li nga xamante ne moom moo jëm ci actualité. Moom nag gis-gisu Mama National la ciy demee, ni ma koy waxee à chaque fois. Moom Yaay Adama, bu waxee day jubbanti wala gàgganti wala sax yee ñi nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais. Moo tax à chaque fois nit ñi dañ koy laajte, di laajte, di laajte la. Bu dul loolu it, am na beneen mbir boo xamante ne mayu Yàlla bu ko Yàlla defal la, muy liggéeyu boppam, mooy waral ngeen di gis yooyu leen numéro di affiché à chaque fois ci bas écran bi, pour bu ngeen amee soxla boo xamante ne méngoo na ak li nga xamante ne moom mooy liggéeyam. Yaay Adama Sakho, nuyu naa la bu baax a baax a baax, di la jottali nuyoo sénégalais yëpp. Maa ngi ci jàmm.
Vito, maa ngi lay nuyu. Vito Gaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu Aïdara mi nga àndal, di nuyu waa 313, di nuyu kilifa gi, di nuyu Bisu, di nuyu Sénégal gépp.
Di nuyu Sénégal yëpp.
Maa ngi nuyu ñëpp, kilifa diine yi, kilifa aada yi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Yi Yàlla na suñu borom yëkkati waat leen ci barke Salaatul Fatiha.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu bëree bëri.
Naka Gunaas?
Macha Allah, ñu ngi sant bu baax.
Naka kii ba meeting bi passé?
Waaw, sant Yàlla. Neex na, macha Allah, sant Yàlla, civilisé na.
Alhamdulilah rabbil alamin. Ay ca ñu dugg ci actualité. Barthélémy Dias def na ay fan ci ginnaaw, defe naa ne noppi la jëloon muy stratégie am, mais bi mu génnee rek commencé na dal ci kaw Sonko. Kaaw Barthélémy, lan nga ci xalaat?
Waaw, kaawu Barthélémy, lu ma metti, lu ma naqari, parce que Barthélémy dafa lënkoo ne woon ak Sonko, dañoo lënkoo woon. Ñu mel ni mag ak rak. Ñu mel ni papa ak doom. Tey su demee ba am maire de Dakar ba gañe ko, Yàlla ak bakkanu Sonko tax mu gañe ko. Yàlla ak bakkanu Sonko tax mu gañe ko. Ba mu ko gañeet, la xew ca biir yëpp ku ne gis na ko. Wor ba ca nekk ak la nekk seen diggante yëpp ku ne xam na ko. Mu def nag lu ñaaw. Barthélémy mun naa ne amul yar, ndax li tax ma ne amul yar, soo génnee di menacer sénégalais yi, di leen teg seen ànd, di leen teg seen place, naan lii laay def ak lee laay def, naan 83 morts yi doyul, su bëggee nañu dolli. Barthélémy dafa réew, amul yar, amul éducation. Te lu mu mën a doon rek, tey Sonko moo ko def. Tey lii poste bi mu toog nii tey, Yàlla ak bakkanu Sonko ci la langaamu ba gañe maire de Dakar bi mu nekk tey. Kon nga war a jox Sonko cër, jox ko worma ba pare. Li ma gën a métti, dafa am benn tur bu mu koy woowee, mu naan ko Mimi.
Mimi, waaw.
Waa léegi moom su fekkee Sonko moom Mimi la, moom lan la?
Moom
Moom ban tur lañ ko war a woowee? Ah, ban tur lañ ko war a woowee? Yow kon lan nga? Yéen da ngeen a yeb Sonko, yeb Jomaay. Ba léegi yéen, pour yéen Sonko ak Jomaay jiite wuñ leen. Pour yéen Sonko ak Jomaay ay nu mu tuddati, ay opposition lañu. Pour ñoom Sonko ak Jomaay ba léegi nekkuñu ci nguur gi. Te damaa bëgg ngeen jox leen cër, parce que cër ku ko dul joxe rek doo am cër. Barth réew na, xamadina, waxam yëpp ay menaces la. Dafa ni la daloon Ndiaga Diouf, dafa nga ne dinañ amaat beneen Ndiaga Diouf. Ñun soxlawuñu beneen Ndiaga Diouf. Koo fi laal dinañ la moxoñu ko sa buntu kër ba nga mokk rumbax, te doo dem hôpital, doo dem fenn, armée li ngay jubal directement. Parce que bi am na yenn yoo xam ne yabaate la ak ñàkk jox nit ñi worma, ñàkk jox nit ñi cër. Parce que soo demee taxaw woo say journaliste, ñëpp taxaw, ngay waxee ak xadar, waxee ak xol, mel ni yow yaa moom sénégalais yi, mel ni yow da ngaa jur sénégalais yi wala da ngaa jënd sénégalais yi. Moomoo kenn, juróo kenn. Yar ngay demee ak nit ñi, ñu demee ak yow ak yar. Yow fekkee Sonko ngay bañ a dégg, saa bu ne saa boo génnee sa buntu kër di nga dégg Sonko. Xale yi dañ la sonkoriser ba nga doo xam foo nekk. Kon mu may nit ñi jàmm ak salaam, loolu lañ soxla ci baat. Nañu may jàmm, loolu rek lañ soxla ci moom, parce que ñun taluñu ay dee, taluñu dara. Dañu ñaan Yàlla ñuy gouverner ba gouverner jeex, ñu jóg, ñeneen ñëw jël seen place. Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Lan mooy may jàmm ci yow?
Waaw, xam nga jàmm nit moo koy wutal boppam, Yàlla indil la ko. Jàmm yow yaa koy xëccal sa bopp, Yàlla indil la jàmm. Ñàkk jàmm bi mu xëcc ci boppam, ñàkk jàmm bi mu xëcc moo ko jural lii. Xale yi dem këram di ko sonkoriser te mënu ci dara. Yow xale yaa nga yaa ne woon ku taxaw sa buntu kër di nga ko def lu la neex ba dem tëddi kaso. Est-ce que def nga xale yi nu la neex? Gis nga, yar dafa baax. Ku dul joxe cër doo am cër. Barth na xool yow. Yow de Macky Sall da laa jàppoon. Bi mu la jàppee toog benn xaaju guddi génne la. Yow su dee dil, dañ naan yow ak sa papa yéen a dil ci Macky Sall. Yow ak sa papa, sa waajur bu góor, yéen a dil ci Macky Sall. Ndax lu tax ngeen dil? Ndax yow man sama doom doo ko jàpp, ma nekk si nguur gi kon ne di nguuroog yow. Man sama doom doo ko jàpp, wala ngay sonal sama doom, ma nekk sa nguur di nguuroog yow.
Kon loolu dil ma nga fa. Ñaareel ba, yow keroog bañ lay bàyyi guddi lañ la bàyyi. Nee nga sax taxi amoo loo ko fay, guddi lañ la bàyyi nga ñibbi. Bu fekkee yow def jàmm nga def, soo may bàyyi guddi dama naa la du ma génn guddi, bëccëg laay génn, bëccëgu na rek kàmm woo journaliste yi ne libéré ngeen ma, lii ak lii ak lii moo tax ngeen libéré ma. Mais yow guddi nga génn, yow soo wëgg soo taxawee naan Sonko dafa doon tappale ba ñuy dee ci kawam, du dëgg. Sonko ay teg ay plan la doon teg pour génn si ci coono yi ñu ko doon teg. Ku ne xam na ni Sonko li ñu ko doon teg teguwul. Ku ne ku ko dund tey, li Sonko dund ku ko dund tey doo ko nettaliwaat. Kon Sonko li mu dund loolu mu doon teg tax mu doon teg ay stratégie di teg yoo xam ni pour ëllëgee si biir duñ ko faat, duñu boom bakkanam, mu mujj ci jàmm la mu bëggoon ci nguur gi mu am ko, moom la doon teg ba Yàlla def ko lii. Mais du question plan pour rey ay doomi aadama wala sàkkal ay pexe doomu aadama, déedéet. Barth nag man bett na ma lool, parce que tax mu bett ma. Tey Sonko dafa sonn ci yow. Tey su doon yow sa jëmm kese doo mës a falu maire de Dakar. Maire ba nga nekkoon ca ngay nekk ba léegi. Bu doon woon Sonko tey mais doo mës a dégg maire de Dakar. Tey soo demee ba nekk maire de Dakar wërgatiku nag di songook Sonko ak a ŋàññi Sonko ak a wax Sonko lu ñaaw ak patriote ku ma waxati nangam a nangam taan, vraiment man Barth bett na ma. Bett na ma si kanam Yàlla. Te gis nga Sonko, dama koy wax saa su ne, ku ko tooñ ren ba déwén, bu déwénee di nga ko gis. Ku ko tooñ ren ba déwén te gisoo ko rek tooñuloo ko, dañ la koo taxal. Waaw.
Ah, mais Barth taxawaayam tamit lii rek la mën a doon. Defe naa ne mënul def leneen, comme moom ak Sonko àndoon nañu tàqali ko, léegi ay adversaire lañ. Sa adversaire kay defe naa ne loo am rek xëpp ci kaw.
Adversaire wala trahir. Du adversaire am de, daf ko trahir. Daf ko trahir ba romb trahir, te ku ne xam ne so Barth dafa trahir Sonko. Yow mii xam nga ko, man xam naa ko, keneen xam na ko. Parce que tey soo àndeek man nga di ma tarbiwu guddeeg bëccëg. Campagne jot ma campagne la ba nga gagné maire de Dakar. Am na beneen taxawaay booy taxaw pas mu fay Sonko lii. Bu fekkee nag Sonko lay bañ a dégg, fu mu génne nañ ko sonkorisé. Bu fekkee Sonko lay bañ a dégg ci noppam, fu mu génn nañ ko sonkorisé ba xam ne dina génnee pistolet di rey nit wala dina génnee jaasi di rey nit. Loolu la ñuy xaar ci Barth. Waaw, kon dina xam ni doom neex na ndeyam, dina xam ne ñun sénégalais yi juruñu doom boo xam dañu koy reyal, suñu paree ñu dem suuli ko, gisé la juróom benn weer génneewaat te déedéet, dugguñu ci loolu. Xamal nag Ndiaga Diouf moom xooma yaa rey wala reyoo, mais na la leer ne ëllëgee si bi di ngeen layoog Ndiaga Diouf. Xaw ma nag ku rey, mais yow lañ ko tuumaat, parce que bu ñu nee ñeneen ñoo ko rey, ñooñu gisuñu pistolet, te pistolet moo pistolet ko rey. Gisuñu keneen ku rey Ndiaga Diouf ku dul yow lañ ko mën a tuumaal. Yow deewu Ndiaga Diouf tëddoo ci lu bari, wëlgatiku soo génnee di menacer sénégalais yi mel ni yow Sénégal, te yow doo Sénégal, moom du sénégalais 100%, yow sa baay du sénégalais 100%, sa ndey du sénégalais 100%, nga ñëw nag mel ni yow yaa moom sénégalais wala dangaa jur sénégalais wala dangaa nen sénégalais. Liñ la may ëpp na. Gis nga Sénégal dañoo yaatu yaatu goo xam ne ku ñëw ñu xajal la, ku ñëw nga ëppale ñu fi wàll. Te loolu moo war a dañ ci Sénégal. Nit du jógee ca dëkk boo xam ne ñun xamuñu foo jóge, nga ñëw nag bëgg a moom Sénégal comme ni Gaston waxoon. Barth nag wax dëgg Yàlla nag yaa ngi bëgg ëpp, te da nga may nit ñi jàmm, te xale yi patriotes yi mat nañu sëkk, ku leen rokkin ñu debil la ko. Waaw.
Yow ci li leen Barth woo daal dañ ko cee war a wuy.
Waruñu ko ci wuyu. Xam nga Barth buzz la bëgg. Man Barth su ma xoolee ba ci biir, xam nga Barth ay lampam dafa fayoon. Barth soo xoolee kay gëj nañ koo dégg. Léegi ci mbirum mbugaan bi ci la bëgg a def occasion pour wutaale ci buzz. Xam nga li ma la wax. Barth loolu lay wut, mais su ma doon ñoom du ma dem Tamba, du ma demaanoo Tamba. Dama leen di bàyyi ak seen jugement ñoom ñoomu neen, mais du ma paas naan damay dem Tamba wala di sonkorisé wala di ko def leen. Gis nga Barth li koy rongé di ko naqari mooy Sonko koy jiite mu koy neex. Sonko koy jiite mu koy naqari mook Jomaay. Loolu moo naqari Barth, loolu la mënta digérer. Waaw, loolu la mënta digérer, moo waral lii yëpp nag. Moo tax mooy génn di saaga lu ne mu wax ko. Wante Sonko saaga boo ko saaga benn saaga nañ la ko junniy saaga teg ko sa kaw.
Déet waay.
Waaw, maa la wax lii.
Moom nga ne ban tur la nga ko tuddee moom?
Xëy na Marie Xemes Diaz. Gannaaw moom gis nga Vito bu Marie Tall, xëy na Marie Xemes Diaz lañ ko tuddee. Marie Xemes Diaz na ko xale yi tuddee noonu, Marie Xemes Diaz. Gannaaw nee nga Sonko Mimi la, yow Marie Xemes Diaz lañ lay tuddee yow. Waaw.
Mooy Mooy MKD.
Man loolu laa ko tuddee. Waaw, MKD, waaw. Waaw, jeex na taal.
Comme Sonko mooy Mimi.
Waaw.
Acca bi ñuy mujjee fii jeudi bee passé, defe naa ne Bougane mu ngi doon programmé dem defe naa Bakel. Waaw, léegi dem na Bakel, jàpp nañu ko, dem na Tamba ak la fa xew yépp ba fu mu toll nii le 30 bii la ñu ko nar a jugé. Mbirum Bougane moom lan nga ci mën a waxati?
Xam nga Bougane, man damaa wax ci moom, waxati moom ba sonn. Bougane démb si guddi bi ma tëddee dafa am benn kilifa gu ma woo ne ma yaa Adama, ma ne ko naam, mu ne ma est-ce que mën nga bàyyi Bougane? Ma ne ko saa bu bàyyi Sonko ma bàyyi Bougane.
Bés bu bàyyee Sonko, gémmiñam tuddatul Sonko, ma tudd ma duma tuddati Bougane. Mu ne ma est-ce que xam nga Sénégal kuñ ci génnee sa juróom-ñaari maam dëkkoo fii? Ma ne ko man maay première. Mu ne ma est-ce que xam nga man la mbokku jabaru Bougane laa? Ma ne ko ku la neexee mun nga nekk mbokku jabaru Bougane, weddiwu ma ko. Wante bis bu bàyyee Sonko ma bàyyi ko. Waane Bougane dinaa ñëw si moom tuuti. Gis nga Bougane, li ma wax ci Barth laay wax ci Bougane. Gis nga Bougane, pour moom ba léegi Sonko ak Jomaay nekkuñu président. Pour ñoom ba léegi Sonko ak Jomaay ay opposant la. Jàppeewu leen njiitum réew. Jàppeewu leen ñii ñooñu jiite. Dañu jàppee Sonko ak Jomaay ay opposition. Lii moo waral Bougane tey su ne damay dem ñu barrière yoon bi, nga ne damay fëq barrière yi jàll, kooku ñàkk a jox sa njiitum réew gëdd la. Ñàkk ko wekk moo waral nga def lii. Te ba Sonko di opposé wu, Sonko daawul def lii. Sonko ba muy opposé wu, da nga daan gis mu jàkkaarloog policier rek wax leen loo xam ni da ngay xam ni kii dëgg la leen wax, su paree wan leen ginnaaw, delluwaat bañ a tooñ. Mais Bougane soo ko xoolee ba ci biir day tooñ, te tooñ baaxul. Te dama koy wax saa su ne, samay wax nag jali muus la, boo wàqee di nga fa fekk dara. Dama koy wax saa su ne, gis nga yow a yow a du yow. Dañ koy puus muy gën di dem, di gën dugg ci looxoor, ndax tey bu ñu ko poussé woon ba mu dugg ci looxoor bii, ñoom ñëpp tëddiwuñ ci prison ba, dañoo ñibbi seen kër kay di ko xeexal. Mais bu doon ci nguuru Macky Sall la ñu nekk, ñoom ñii ñëpp dañ doon tëdd ci prison. Ba àtte jot ñu àtte leen. Kon ñoom nañu war a sant Yàlla, sant Sonko, sant Jomaay, ba nga xamee ni moom kott la ñu jàpp. Te gis nga nguur, sa njiitum réew da nga koy jox cër, da nga koy respecté. Mais doo diranteeg moom mbagg mel ni yow noonu nga mel, parce que ñu ngi lay jay. Te Bougane moytul ñu lay jay. Gis nga ñu lay jay, dañ lay dugal ci pax ba pare bàyyi la fa, romb la dem seen yoon. Suñu paree nag ñu ngi lay waxtaane ci pet. Moytul ñu lay jay. Man de yéenewuma ko dara lu bon, te su ma sañoon jàmm rek lay am. Ba keroog bañ koy mën mënee police homme de tenue yi, dama mujj sax, damaa mujj rus yërëm ko. Parce que kilifa nga Bougane, da nga yor njaboot, da nga am ñu wekku ci ñaw yow, am yaay, am frère, am sœur. Te man li ma yéene Sonko loolu laa la yéene, yéenewuma benn safaan ba. Mais gis nga nit ki da ngay moytu ñu naan la yow a yow a, te ñi la naan yow a yow a toujours dañ lay jay ba mëx la. Soo demee ba am problème dañuy arrière wan la ginnaaw. Man loolu laa ñaanal Bougane mu nekk si jàmm. Tey bu génnee def conférence de presse nag xool lu muy wax. Parce que Sonko kilifa la. Jomaay kilifa la. Bu leen xeeb, xëy na xeeb nga leen, mais Yàlla xeebu leen, ndax Yàlla moom la jël samp leen ñu jiite ñu. Mu lay neex dañ la jiite, mu lay naqar dañ lay jiite. Kon nga rafetal ko rek moo gën, ndax su doon sama sago say doom du ñu gis fu ñu lay poñee wala sa yére di xotteeku. Loolu dafa rafetul. Kilifa nga, bu dul dara am na ñu wékku ci yow. Bu doon 20 nit sax am na ñoo xam ne bu weddee ci yow la ñuy yaakaar pour dundal seen waa kër. Kilifa day moytu lu baree baree bare. Yàlla xam na ni man Bougane yéenewuma ko lu bon. Ndax su ma yéene woon Bougane lu bon, du ma sol sama dàll, jël sama taxi dem ba këram dellu si waat te gisuma ko. Te damaa fay aller retour. Su fekkoon man damaa yéene Bougane safaan ba, loolu yëpp duma ci fekk. Ma di la ñaanal nag Bougane nga xool fi ngay teg sa tànk, ndax bëgg ne man maay première opposition te Yàlla defula ko, da ngay sonn te nekkoo ko.
Moom le 30 lañ koy jugé.
Waaw.
Le 30 la war a jàkkaarloo juge bi. Ñu ngi koy toppee rébellion ak refus d'obtempérer, mooy bañ a nangu ndogal defe naa, ak rébellion mooy ab fippu ci kanamu takk der yi. Te loolu defe naa ne 6 mois ba 2 ans kaso mën na ko cee fekk, te pa mën na tamit am njortu ñu bàyyi ko bés boobu. Waaye le 30 moom peut-être lan nga ciy xaar yow?
Waa ak lu mën a am rek, maa ngi ñaan Yàlla nañ ko bàyyi, parce que doomu sénégalais la. Xëy na bu dee papaam waa Mauritanie la, moom xëy na waajuram bu jigéen sénégalais la. Bu dul dara si dëkk bi la bokk, ñun ëppale wuñ ko fi dara. Comme ni ma waa mbokkam bi waxee ne ma ku ci nekk bu ñu la toppee sa juróom-ñaari maam dëkkoo Sénégal, te effectivement dëgg la. May ñaan nag, dama koy ñaan rek Bougane nga xool fi ngay teg sa tànk, te ma di la ñaan bu le 30 Yàlla nañ la bàyyi nga ñibbisi sa njaboot. Loolu laa lay ñaanal. Waaw, loolu laa koy ñaanal, parce que ñun ñëpp ñunu neen lañu, kenn warta yéene kenn safaan ba. Te kaso képp ku la ko yéene ak sa noon la. Képp ku la yéene kaso ak ku la yéene tëdd hôpital, kooku sa noon la. Te man yéenewuma ko, wax dëgg Yàlla.
Ayca, bu Barthélémy Dias nee na le 30 boobu moom dina dem Matam, te bu fa demee bu ñu ko defaatee la ñu ko defoon, parce que jour bi ñu doon déglu Bougane ñëw na fa, xale yi di ko yuuxu Sonko. Waaye moom nee na le 30 bu demee ba Matam, xale yi bu ñu ko yuuxoo dinañu xam ne dispositif am mooy ñi muy àndal cinq personnes rek mën nañoo tas 100 personnes.
Xam nga baat day sóob rek, baat day sóob rek, baat def du xol picc, baat day sóob rek. Baat lu mu bëgg buzz lay wut. Ñoom xam nañu ñàkk nañ ba pare.
Buzz lay wut ak yëkkati ko waay, moom la Barth di wët. Mais gis nga la 30 doo fa xosi picc, te xale yi patriote yi pare nañu, taxaw nañu. Te yaakaar naa ni di bàkkoo dama mën a dama mës a rey nit, kooku du ndam. Nit da ngay bàkkoo ni concours bi maa ci jëloon nangam, wala man la ñu fal nangam, mais bàkkoo dama mës a faat bakkan, kooku du bàkku. Te dañ lay ñaan nag bu la 30 boo demee na nga ñibbisiwaat ci jàmm ak salaam, bu fekkee bëgg nga si yaram bu sedd. Ndax xale yi moom pare nañu fu côté bu nekk nag. Foo leen kupp rek ñu ngi taxaw di la xaar. Waaw.
Pape Djibril Fall, yaa ngi koy déglu fan yi?
Pape Djibril dama dégg rek kenn ku doon wax ci moom, mais man dégluwuma ko, man du ma déglu Pape Djibril.
Lu tax?
Waaw, xam nga lu tax du ma ko déglu? Pape Djibril dafa nekk xale. Amoon avenir. Man ci sama gis-gis.
Amoon wala am?
Amoon avenir laay wax. Waaw, soo ma dégloo rek maa ngi ñëw.
Ayca.
Waaw, Pape Djibril dama ko estimé woon ca teey ga, ca dal ga, ba muy nekk journaliste. Man ku ne dama lay bàyyi xel. Mu amoon yar lool, mais dafa dem ba dugg ci politique dëgër bët. Suy wax di wan ni góor la, di dëgëral wax ji. Te gis nga noo melul, soo ko forcé day du rafet. Nu la yàlla bindeewul, soo ko forcé du rafet. Boo ko xoolee day dëgër dëgërlu te meloo woon noonu. Te Papa Djibril, man su ma doon yow da ngay ñëw ranger wu ci côté Sonko, ñu bokk liggéey Sénégal. Mais li nga bëgg a def nii, bokk bëgg bokk ak opposition bi nga xam ne dañoo lekk xaas Sénégal muucu ñu ba ñu set, nga bëgg a nekkandoog ñoom di daw, te xale bu tuuti nga, am nga avenir, nga jéem a ranger wu ci côté Sonko te nekk may sa bopp jàmm, te xam ne am nga ñu yaakaar ci yow ëllëg, am nga ñu war a wékku ci yow, te ndaw nga te yaa ngi sa yoon. Mais tant que yaa ngi topp ñii, da ngay saxaar rek, mais doo tàkk. Papa Djibril, da ngay saxaar rek te doo tàkk. Fii moom damaa bëgg ñu daggal ma papa, yónni ma ko ci Pape Djibril mu déglu ko. Gis nga xale bu tuuti nga, am nga yoon avenir bu baax, macha Allah, sa xam-xam màcc na lépp, wàccoo ga ak moom. Mais tànk bi nga taxawee du loolu, dafa des. Politique mënuloo ko, demal jàngiwaat politique ba si kanam nga doog a politique. Politique góor gu dëgër moo koy def, góor gu gaaw a jooy du ko def, góor gu ñembilim la ci xamoo wax munoo wax ba pare, góor goo xam da ngay sos te sos baaxul. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu gënoon bañ muy kuy fen, koo xam da ngay wax loo xam du dëgg. Sooy wax da ngay wax sa aqulay taala, te xam ni ëllëg soo faatoo, suñ la gungee, ñi la gungee woon ñëpp dañuy ñibbi seen kër, te yow rek yaa des sa biir bàmmeel. Te li ci ëpp doo toogee plateau da ngay sos, yi ngay wax dara amu ci. Jomaay nee na du yéegati ci suuf ak avion lay yéeg di naan kafeek xoolal waxu naxa sa xandang yooyu, waxu ñàkk fayda yooyu. Xale bu tuuti ngay wax ay wax yoo xam da nga koy wax pare sa moroomu doom yi naan da ngay fen, di la saboté, di la reetaan, di la dagg. Te xale yi moom loo def ñu daggale, di la saboté ci TikTok bi. Man nag su ma doon yow, boo ma déggalee en tant que yaay ak doom, nga jéem a dem wax comme ni kii def, Déthié Fall def, nga dem ci Sonko rangé waxtaan ak moom, ñu ànd liggéey réew. Man loolu laa la gisee. Mais tant que yaa ngeeg ñii, doo yéeg doo wàcc, da ngay nekk luy saxaare te doo tàkk ilaa yow mi diine.
Mais Déthié Fall moom am na ñu naan dafa war waa sàmm kàddu yi.
Déthié warul. Man Déthié du ma jàppeen dafa war. Gis nga soo gisee lu baax da nga ciy teg sa tànk, da nga ciy dugg, da nga ci naan ma bax dugal sa bopp, doo xaar ku la ne kaay. Te Déthié dafa xam ni ñii yoon bi ñu jël yoon bu baax la. Dafa xam ni ñii bu leen toppee dina yàgg si yoon, te fu mu jëm du fa gaaw a yegg. Déthié li mu def dama cee ànd ak moom à 100%. Warul kenn nag. Gis nga Sénégal dafa ndaw. Sénégal boo xoolee ñu ne 18 millions d'habitants lañu. Soo xoolee Niger, ñoo ngi si 150 millions d'habitants. Nigéria. Te Nigéria recherche kese la, seen pétrole rek mun na yor ci réew mi, mais seen pétrole 1% population bi ci lañu ñoo ciy dund, wala 5% ci population bi ñoo ciy dund. Kon ñun Sénégal gii dafa ndaw, dafa xat. Te booloo mooy doole. Suñu booloowu duñu mës a nekk doole. Te gis nga Sonko, tant que yaa ngi koy xeex, yaa ngi gën a arrière. Xëy na moom la Déthié Fall xam moo tax mu ñëw soobu ci cin li. Boo ñëwee dugal sa loxo nag ci bàcc yére bi, yére yi day gaaw a set. Suñ ko weeree, suñu paree, ku nekk mën a sol sa yére dem sa yoon. Lii laa gis te li Déthié Fall def dama ci kontaan.
Anta Babacar Ngom.
Waaw, xam nga Anta Babacar Ngom moom dina metti mu ñëw ci côté Sonko.
Lu tax?
Waaw, parce que dañ leen tuumaal ay suufu jàmbur yu bari. Moom Anta Babacar Ngom, waajuram bu góor wóoruma nag, mais li ma dégg ci média yi ak li ma seetaan documentaire ci dëkk boobu, loolu rek laa mën a sukkandiku pour wax.
Ndengleer.
Ndengaleer. Papa yi Anta Babacar Ngom dañ koy tuumaal suuf su baree bari boo xam daf ko nangu woon ci ay néew di doole. Ñooñu jooytu ko fu ne ba mu dem ba teqale ñaari village, ba nga xam ni village yooyu ñoom ñëpp ñoo bokkoon ndey ak baay. Ñu dem ba village yooyu ñoom ñaar kenn du laal sa morom à cause de papaam.
Mu dem jël ca village ba ko doon faral, jël ca doomu dëkk yooyu ñu ciy liggéey ci moom. Kon xam nga séparé nga xeet. Parce que ñoom séeréer dañoo bëgg seen mbokk. Te séeréer dañoo bëgg solidarité. Mais yow ba nga duggee foofu la dëkk boobu séparé, te ñoom ñëpp benn la ñu woon. Dem ba dëkk boobu dafa am benn barrière boo xam ni ku ne am nga fooy yem. Te loolu ñu ngi ko koy tuumaal. Moo tax pour mu dem ci Sonko dina jafe, wante xeexam bii mu sumb dina yeex a am ndam ci xeex bi. Waaw, xeexam bii muy jàppale Mbugaan, dinañ ci yeex a am ndam.
Opposition bi loo ci gis en général, opposition bi?
Waaw, man opposition bi xam nga lu ma ci gis, ñi nga xam ni Sénégal moo leen ñor, ñu jéem a dem rangé wu ci côté Sonko, jéem a dem rangé wu ci côté Jomaay, jàppale Jomaay. Man loolu laa gis. Man Vito, sooy ànd ak nit da nga ànd ak nit te yàlla rek tax. Man Vito, xam nga nee naa la candidature yi. Am na sama mbokk boo xam ne candidature la, xam nga wax naa la ko. Est-ce que man dem naa jàppale ko? Est-ce que man mus nga dégg ma toog di ko wax ba tudd turam? Pourtant kenn xamu ko, mais sama mbokk mi ngi woon ci biir. Barki démb na gis naa ko ci Sonko, ma kontaan lool. Gis nga yàlla dëgg rek la bëgg. Te dëgg su fen jëlee escalier, dëgg jël, su fen jëlee ascenseur, dëgg jël escalier, yàgg yàgg dëgg mooy dem jiituwaat fen. Parce que yàlla dëgg rek la bëgg. Te ñii dañ leen woo ci dëgg, woo leen kaay ñu liggéey Sénégal, mais ngeen bëgg a def coalition, bëgg a ko xeex. Seen xeex bi du ngeen ci mas a am ndam. Te samay waxtu fanaan, samay wax jalu muusa, boo waxee di nga fa fekk dara. Waaw.
Ndamal Sonko Jomaay moom lu wóor la wala buñ ko jàppee ni du tax suuf, ndax wax ju bëri jeeg yooyu, bés bu ne wax, bés bu ne kaa bu bees, bés bu ne mbir mu bees moom, loolu mbaa du taxal suuf yëfi?
Waaw Vito, man damaa xaw a am lu ma metti. Ndax li tax ma am lu ma metti, boo fàttalikoo mus naa la woo boobu maa ngi Dagana. Silla laa woo émission. Ma ne ko Silla, mu ne ma naa, ma ne ko damaa bëgg Sonko na nekk ministre tame sànqal, nga xam day yor tame bi rek di lay, lu am xeer rek mu jël xeer bi teg na le. Mais dafa mel ni loolu dafa dugg ci nopp ku tax. Ni ma ko mën a waxee sama wax, ni ma ko mën a waxee. Waaw, wax nag dafa metti, mais dégg moo ko dàq. Ni ma ko mën a waxee, parce que dafa am ñoo xam ni dañu nekkoon ci nguur nga Macky Sall. Bi ñu tuumaalee Sonko ci digganteem ak Adji Sarr, mun naa ne ñooñu ñoo gën a tax xale yu bari gën a dee. Amul luñ jëf ju ñaaw ju ñu waxul Sonko, wax ju salte ju ñu waxul Sonko. Bu ñu taxawee ensemble wax ju bon la ñuy wax Sonko. Ku ñu fi bëgg a lapp-lappee dañ lay takk ba nga jekk, du yóbbu la ci géej gi sànni la jën yi. Yooyu yëpp nga di ko dégg ñu la ko doon wax, te doonee Sonko déggoo ko, doonee kii ngeen fal xamu leen ko. Parce que Sonko képp ku lay wax wax ju ñaaw na nga ko moytu. Tey man doo ma wax wax ju ñaaw, ma yor njaboot. Sonko da nga yor njaboot, da nga yor ay soxna, yor famille, yor yaay, yor ay sœur, yor ñu wékku ci yow, yor ay xale yu la bëgg nag, ay ndaw yoo xam ni dañoo jël seen bakkan jaayante ko nguur gi fi nekkoon. Tey ñu bari fekkewuñu projet bi. Tey suñu déggee da ngaa fal koo xam ne ci nguuru Macky Sall la nekkoon ba pare ñu ne dañ ko épinglé, dina nekk lu metti xale yi, dina nekk lu gàcce. Parce que lu tax mu nekk gàcce, day mel ni xale yi patriotes yi, xale yi Pastef, xale yi la toppoon amuñu xam-xam boobu. Man loolu laa gis. Te gis nga nguur li ko gën a gaaw a yàq mooy nga fal ñoo xam ne dañ leen a taqaloon wala dañoo mus a lekk alalu nguur. Parce que loolu day tax kenn dootul amati ci yow. Bu dee fukk ñu la gëmoon, juróom ñi ñoo fay des, mais yeneen juróom yi dañuy reculer. Parce que nit xelam rek lay demee. Ndax mun nga ne ñii lan moo tax ñu fal kii, lan moo tax, lan moo tax, lan moo tax, da ngay gëstu loolu. Léegi man mii toog xaw ma nu mu demee, xaw ma lu tax ngeen fal ko, man damay toog di poser wu question ne lan moo tax ñu fal kii.
Yaa ngi wax ci Samba Ndiaye mi ñu def.
Ci Samba Ndiaye mi waaw Samba Ndiaye moomu, est-ce que li mu xam moom dong moo ko xam ci Sénégal?
PCA SNHLM.
Est-ce que xale yi la doon xeexal, est-ce que amu ci métier mi Samba Ndiaye xam, xale yooyu xamuñu ko? Lan moo tax xale yooyu mënuñu leen fal? Lan moo tax xale yi sonn ci projet bi? Nga gis kuy sukuraat ne jàpp leen projet bi, sàmm leen projet bi. Sonko, na ngeen jubbantiwaat seen toogaay yow ak Jomaay. Xawma nag fal gi fu mu jógee, xawma Jomaay, xawma yow, xawma ku mu mun a doon, mais vidéo ku ne gisul vidéo bi la waa ji wax rek Waxul dëgg. Te yow boo ne gisoo ko it, man duma ko mën a gëm. Bu Jomaay bu ne gis ko it, duma ko mën a gëm. Parce que yéen tey bi ngeen nekkee ci kaso, bari na ñu leen yéene woon ngeen faatu, ah, bari na ñu leen yéene woon ngeen dee, du ngeen fekkee projet bi, bari na ñu leen ko yéene woon. Kon su Yàlla defee, Yàlla sàmm seen bakkan ba Yàlla dénk leen nguur gi, ñii di laam-laamee naan da nga dil ak Macky Sall, ñii taxaw ne diloo ak Macky Sall, su yàggee ñi doon wax da nga dil ak Macky Sall da nga leen di jox dëgg. Gis nga, wax Yàlla dëgg rek la bëgg. Te Vito, du ma woor ba heure bi di fen, di wax loo xam ne suñu borom wanuma ko wala suñu borom. Dafa am benn jigéen bu ma woo bërki démb, mu ne ma: "Yaa Adama," mu wax ma wax bu garaaw. Mu ne ma: "Yaa Adama," ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Dama ragal diggante Sonko ak Jomaay mu mel ni benn diggante bu nekkoon ci benn réew." Est-ce que dégg nga ma? Mu ne ma: "Yaa Adama, dafa am lu ma gis te dama ragal mu mel ni diggante boobu." Mu amaat beneen xale bu jigéen bu ma woo Europe, mu ne ma: "Yaa Adama, dama la ko ñaan, bu fekkee da ngay def émission tey nag ma jàllale lii." Ma ne ko: "Loolu de gëwma." Ma ne ko: "Sama xel du ma ko mën a jàllale, mais déglu naa ko rek." Mu ne ma: "Yaa Adama, dafa am lu ñuy naral Sonko." Xale bi moo may wax de. Du ma samay wax nag, moo ma wax. Mu ne ma dafa am lu ñuy naral Sonko te loolu daf ma leer naññ, dama bëgg nga jàllale ko. Te gis nga Sonko, xale yi ndaw yi bëgg nañ la lool, mag yi bëgg nañ la lool, màgget yi bëgg nañ la lool. Keroog yaram dafa daw ba ñu jëlee maire bi dugal ko ci benn, téye ko ci pousse-pousse, indi ko ba ci yow. Ñëpp la seen yaram daw, ñëpp am ci yow yaakaar, yow ak Jomaay. Kon su ngeen demee ba falal ñu ñoo xam dañu bokkoon ci nguuru Macky Sall, man d'accord naa sax ñu fal ku nekkoon ci nguuru Macky Sall, fekk musul génn wax la wax ci ñaaw te loxoom set na wecc, man d'accord naa ñu fal kooku. Mais yow koo xam ne dangaa taxaw devant les écrans nga wax la, mu wax la wax ju ñaaw te wax fu ne lay dem, te nga am soppe yu bari ci àdduna bi, ñu wëlgatiku dégg ni yow kooku fal nga ko, day am lu metti nit ñi, day am lu metti yaay yi, day am lu metti doomu aadama yépp. Te Yàlla dëgg rek la bëgg, ndax dañoo am ci yéen yaakaar. Xale yi faatu amoon ci yéen yaakaar nag. Tey am na xale yoo xam ne bu ñu dekki woon tey dégg ni ki doon wax Sonko lii ci plateau yi moom la ñu far lii, dina leen bett lool te dina am lu leen metti, ndax dinañu rëcc seen déege. Dinañu suñu xamoon du ñu génn ci mbedd mi di xeex ngir bakkanu Sonko. Xale yëpp faat nañ leen, yaay yëpp a ngi sëngeem, am lu leen metti. Ngeen di fal rek, su ngeen di nominé leen ñi nga xam ne ci yéen la ñu bokkoon, ñi doon xeex, nga xam ne ngeen interdit woon yoonu aéroport, boo nee cëpp ñu mën a tele mel ni ku rey nit wala bandi bu sàcc wala ku dajji banque, di leen rëbb mel ni kuy rëbb dëmm. Taxaw aéroport, ku ne kërtam wàcc teg sa tànk ci suuf, ñu leen kërtam jàpp, doo xam sa kër nu mu mel, doo xam sa jabar nu mu mel, doo xam sa yaay nu mu mel. Loolu yëpp xoolu leen ko. Ngeen di fekk ay màgget yoo xam ne muucu nañu nguur gu ne, nguuru Ablaye Wade muucu nañ ko, nguuru Macky Sall muucu nañ ko, ñu ñëw nag bëgg leen muucu. Kooku war leen ko nangu. Ak compétence bu mu mën a am, am na ñu ko gën a am compétence 100 000 yoon te ñu ngi si yéen. Te ay xale lañu, xale yu ndaw yu am pas-pas. Am nañ nag lu ñu metti lool. Vito bi mu dugg see sànq, loolu laa ko njëkk a wax. Ma ne ko man damaa am lu ma metti, xaw ma sax ndax émission bi dinaa ko mën a def, damaa am lu ma naqari. Parce que doo fekk koo xam dafa muucu ñaari nguur, ngeen ñëw ne ko kaay ñu mucc suñu nguur boobu. Da ngay dem ba nit ñi da ngeen di dox, nit ñi dut ci yéen, dañuy am xel ñaar ci yéen. Wante man mi nga xam ne suñu borom am na lu ma may, oo ma xel ñaar ci yéen, mais xaw ma kuy fal, mais cuune la. Xaw ma kuy falaate, xaw ma yow la, xaw ma Jomaay, mais cuune ngeen. Parce que ku taxaw devant d'écran ñëpp di ko gis, seen ay vidéo mi ngi tas dugal internet. Lan la la wax en tant que kilifa comme yow, nga yor sa jabar, yor sa doom, yor sa ndey, sa waajur wu jigéen, maa ngi jéggalu, sa waajur wu jigéen, ku ne yor sa kurus. Man dama daan toog ci 16 ba fajar, barki Nabil Moustapha, barki Nabil Moustapha, barki salaatul fatiha, bu fekkee fen naa si dara, damaa woor, Yàlla bu sama Yàlla nangu sama koor. Ma yor sama kurus ba fajar, toog fay sama télé, toog sama diggu saal di wér di rek ngir yow ak sama yeneen morom yi arrêté woon. Tey su ngeen demee ba li ñu falal ay ñoo xam ni dañoo nekkoon ci nguuru Macky Sall, ñu ne déetawaay, ñu toogoon devant des écrans di leen wax lu ñaaw, ñooñu di génn di rey xale yi, ñoom ñu ne pat. Tey ngeen di leen fal ñuy jiite xale yooyu, du leen neex. Dëgg la Yàlla bëgg, dëgg la suñu borom bëgg. Te li ngeen commencé nii jëmut kër. Groupe nag boo ci àndee da ngeen naan kaa la ñu xool yoon ba baax bi ñu ànd ci. Ngeen bokk ànd, ñu bokk liggéey Sénégal. Xale yi am nañ ci yéen yaakaar di Sonko, te bu seen yaakaar tasee dina bari ñu mu dul jikk.
Parce que xale yu bari ñu ngi chômé. Da ngay gis benn kër juróomi jeune di ci yeewu, kenn moo siy liggéey. Benn kër juróomi jeune di yeewu ci benn kër, juróomi jeune di yeewu ci benn kër, kenn moo ciy liggéey. Bu feebaree fu ñu jëm, waa kër googu fu ñu jëm? Bu dee waa kër googu fu ñu jëm? Mais li ngeen def man de metti na ma, metti na ma ba ci kanamu Yàlla. Foogee ma woon nag di ngeen def lii. Xawma nag kii fal wala boog su fekkee dañ koo liggéey mu wutal ko ñaan. Su fekkee kii fal moom tey am nekkut ak xelam, mu teel ñu ko wax ñu wutal ko ñaan. Parce que lii damaa toog sànq ma ne lii du neen, ndax sëriñ mën na lu nekk nag. Ku ne sëriñ mënul dara yaa ngi nax sa bopp. Sëriñ mën na lu nekk. Man nag damaa toog ba ci biir dama ne lii du neen, parce que Sonko jaayuñu woon projet bii, Sonko jaayuñu woon lii. Ñaata yoon ngeen fi fal xale yi génne ne kii bëgguñu ko? Loolu yëfi cuune la. Ñaata yoon ngeen fi fal nit xale yi génne kii bëgguñu ko? Li neex xale yi ngeen di def, parce que yéen a xale yi bokkoon combat bi. Sonko buñ la sànni lacrymogène, xale yi di ñii di xëm, ñii di jooy, ñii am ay maire yoo xam ne dañoo sànni lacrymogène seen kër, foofu la ñuy jaaree faatu. Sonko ñi dee bari na de, Sonko ñi dee bari na de. Te sa membre famille gisuma ku ci dee. Ñi dee bari na nag, ñi dee bari na. Te ay kër rek ñoo sëngeem nag, ku la wax ak ku la waxul, ay kër yu bari dañoo sëngeem. Te lii ay yaay buñ ko déggee, man ne su ma ci juróon doom mu faatu ci laa lay bisu tey ji laay gëj a wax ci yow. Barki Nabil Moustapha, billaahi wallaahi wa tallaahi, bisu tey ji laay mujjee wax ci yow. Lan la bu dee dañ leen liggéey ngeen génn ne dañ leen liggéey, parce que lii ñaaw na. Man doo nekk si nguur di ma wax lu ne, ñu lay invité ay plateau nga may wax waa dafa demoon, moo fa demoon di def nii, moo fa demoon di def ne, lu ñu ko def mérito na ko nangam ak nangam. Tey ngeen kooku jël kooku fal ko mu jiite tax ci suñuy doom yi pour lan? Te suñuy doom yi am compétence comme moom wala ñu ëppale ko ko. Ana ñu nekk bitim réew, ana ñu nekk fii Sénégal?
Doy na waar. Falum Samba Ndiaye, mais yaa Adama, yéen lu ngeen bëgg fu mu toll nii? Que bu ñu fal
waaw. Ñun lu xale yi bëgg la ñu bëgg.
Waaw, non, bu ñu falati kenn ku bokk ci nguuru
Bu ñu falati kenn ku bokk ci nguuru Macky Sall. Mun na fay fal ku bokk ci nguuru Macky Sall te fekk sàccul, loxoom set na wecc. Gis nga ku loxoom set xam nañ ko, ñoom defuñu. Ndax ku loxoom set boo demee gëstu ko fa mu nekkoon nga xam ne fii luubal amu fa, jël ko bu la neexee nga jël ko mu liggéey. Mais yow koo xam ne ñaar daf la def ñaar, benn ñu ne dañ ko épinglé, deuxième bi mu taxaw ci plateau yi di yàq sa der yow Sonko, di la wax wax ju ñaaw, ñu fal ko. Man góoma ni Sonko fal kii, man góoma ni Sonko ko fal, góoma ni Jomaay ko fal. Xëy na ligganti la ba mu dugg ci biir nguur gi, mais nag ku mën a def ligganti bii tooñ na sénégalais yi. Ku ko mën a def nañu fal suñu doom yi, suñu xale yi ndaw yi nekkoon ci xeex bi ak ñi ci nekkul woon, ñi ci sonn ñu ak xale yi am compétence, ñi ngi fi du jeex du xaaj, nañ leen fal. Loolu mooy wax ci. Mais di fal ay nominé ñoo xam ne xamuñu leen guddi, xamuñu leen bëccëg, xale yi su ko dee xale yi génn di mer, kooku moom vraiment déception la, mbetteel la.
Ayca, vous êtes sur 313 digital, numéro yaay Adama yaa ngi noonu affiché ci bas écran bi. Bu dee da ngeen am soxla yoo xamante ne dafa jëm peut-être ci wàllum seet, wàllum feebar wala yeneen, mën ngeen ko woo jokkoo ak moom pour mu fajal leen seen soxla. Yaa Adama, Sonko bee passé dafa am histoire bi mu nettali, ñaari histoire sax, histoire grève de la faim bi ak bi nga xamante ne moom lay dem Ziguinchor. Ci boobu nag am na ñu bëri ñu ko ciy ŋàññi naan kon Sonko da doon tappaleeg da doon kiiw ak ba xale yi dee ceeg yooyu. Boobu ban gis-gis nga ci am?
Mooy sama wax ji mooy ñëwaat rek Vito, li ma wax léegi moom nga ma laajaat rek. Ndax tey li mu wax noonu. Moo tax wax ku nekk ak na muy déggee wax ci. Wax di nga ko wax mu arrangé kii, nga wax ko mu metti kee. Te wax dafa garaaw. Léegi ki nga xam dafa gàtt xel, xam nga Barth wax na ko si biir waxu waxam, nee na kon da nga doon tappale ba rey ay doomu sénégalais. Xam nga Barth wax na loolu. Xam nga wax dafa garaaw. Tey moom tappalewul, mais da doon bëgg projet bi yegg. Moo waral mu doon doxalee noonu. Bëggoon na li mu sumb mu weer yére yi, loolu la bëggoon. Li mu sumb mu bàcc yére yi ba mu set weer ko, loolu la bëggoon. Moo waral mu tegoon stratégie boobu. Su ko defee bu ñu ñëwee bar ko jël si, mu def grève de la faim, jàppoo ko doon ba gis gisé bi amul. Lii moo waral tey Sonko am ndam ci seen kaw.
Mais du question da doon dil ci kaw sénégalais yi. Man du ma ko ne dil, du ma ko tuddee dil, du ma ko tuddee tappale. Kooku ku nekk rek sa pexe na yaa xam booy fubal ni ngay fubalee ba dugal sa bal ci camp bi. Yaa xam booy bëri ni ngay def ba jàpp tànku ki ngay bëreel ba daan ko. Ku nekk yaay xool ni nga mënee ak fi ko mënee ak ni nga koy defee pour nga li nga bëgg mu am. Man noonu laa ko jàppee. Mais du question daf ko def pour tappale, pour xale yi faatu ci wala dara. Man góoma loolu. Góoma waxu Barthélémy boobu te góoma ñeneen tamit, te damay ñaan bu ko kenn gëm wax jooju.
Ñi koy wax tudd nañ ba tudd ci mbirum tàndarma boo xamante ne sëñ Mountakha yónnee woon na ko yooyu, te yow tamit boobu nga junj woon ko, junjaat ko, wax ci waxaat ci jamono yooyu.
Vito, gis nga Sonko bi mu nekkee grève de la faim ba sonn lool, damaa woor nag te duma wax daray fen. Vito mi mus naa la woo, Vito. Mus naa la woo. Ne la Vito, man de dama bëgg a yóbbul Sonko tàndarma. Waxuma la ko.
Dëgg la.
Boobu sëñ Mountaga joxagu ko tàndarma.
Dëgg la.
Ma ne la Vito, dama ko bëgg a yóbbul tàndarma, mais nan laay def ba yegg ba dem foofu si moom. Boobu mi ngi xawma si bu xotaan xawma. Yaa ngi dégg. Yàlla def soo gisee man toujours may taxaw, xam naa ñu xamoon ne dañ ñaan man avocat Sonko laa, wala dama jóg pour défendre Sonko, wala Sonko lu mu def neex na ma. Déedéet, man sama aqulaay taalaa lay wax, ndax su ma faatoo Sonko du ma wéttali sama bàmmeel, Sonko du ma defal leen sama bàmmeel. Xëy na mu sànni ma ñaan bokk, mais man maay wéttoo sama bàmmeel. Yàlla dafa def biñ ko jàppee ba mu nekk grève de la faim ba sonn, suñu borom daf ma feeñu, ma gis maamu Sonko. Boobu maa ngi Murtani. Ma gis maamu Sonko mooy jour bi ñu ko arrêté. Jour bi ñu ko arrêté ba mu commencé première grève de la faim bi. Yaa may dégg. Bi ma tëddee guddi, Yàlla wan ma maamu Sonko, mu ne ma man la maamu Sonko. Mu ne ma damaa bëgg nga jël ñaari paquetu tàndarma nga yóbbul ko Sonko. Mu ne ma ci biir gént gi, mu ne ma soo ko yóbboo sax duñ la bàyyi nga dugg, mais tàndarma bi dinaa fexe ba mu yegg si moom. Vito wow ma la, ma ne tàndarma bi ko sëñ Muntaxa jox yàlla na ko lekk. Vito wow ma la ne la tàndarma bi ko sëñ Muntaxa jox yàlla na lekk tàndarma boobu ci barke Nabil Moustapha. Gis nga Sonko, li ñu naan li ci sët, li ci maam sët a koy doon. Sonko dafa jël ci maamam bu góor lu baree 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 bare, lu bari loo xam ne mbirum baatin la ci moom. Gis nga bi Yàlla defee tàndarma bi yegg si ci moom, ma woo Vito, ma ne Vito maa ngi ñaan suñu borom yàlla na Sonko lekk tàndarma bi, su ko lekkee dina mucc te du dee. Waxuma la lool. Ma ne la su ko lekkee dina mucc te du dee te dina génn ci li mu nekk. Toujours nag ñi xamul dañuy yaakaar ni man dama solal Sonko robe avocat. Man solal lu ma Sonko robe avocat. Man lu ma suñu borom wan rek dama koy wax ci Sonko, lu ma gis ci Sonko rek dama koy wax. Sonko su ma jaralee ma taxaw ne maa ngi ñaan sama borom, su Yàlla naree faat Sonko yàlla na ko suñu borom remplacer sama bakkan bi. Vito waxuma loolu. Te lu mu dëggu ci man nag, waxuma ko pour buzz, waxuma ko pour dara, lu dëggu la ci man ndax damaa xam Sonko. Mais nag Sonko yaa ngi ñu ngi lay bëgg a bëmax ci kaaf goo xam ne bokkoo ci kaaf boobu, dëkkoo ci kaaf boobu. Te xawma nomination yi fan la jóge, mais su fekkee sa côté la jóge, xoolaatal bu baax ñi ngay nominé, te nga wëlbatiku bu baax, toppaat vidéo yi, toppaat ñi nga xam da nga leen di nominé, ñu seetu leen fa ñu nekkoon, ndax lekk nañu, luubal nañu wala luubaluñu. Suñu luubalul nga jëlaat leen, suñu luubalee nga yóbbu leen ci prison bi, ñu goqi la ñu luubaloon. Loolu mooy wax ci. Mais di fal ñoo xam ne suñu xale yi di am lu leen metti, man metti na ma ba ci kanamu Yàlla. Waaw.
Métti na la ba ci kanamu Yàlla. Démb kii di Ameth Ndoye jàpp nañu ko bay fu mu toll nii ci wàllum dawal ak yooyu noonu. Information boobu ban jàngat nga ci am?
Xam nga Ameth Ndoye man ooma lu may wax fi moom. Gis nga ki nga xam ni dañ leen a jël ci télé rek rien que pour ngeen di wax lu ñaaw, rien que pour ngeen wax lu ñaaw, nguur gi wax leen lu ñaaw, saboté leen, xeeb leen, doyadal leen. Man ooma lu may wax Ameth Ndoye. Man ooma lu may wax Ameth Ndoye, du ma wax si moom dara. Dama naan rek lu ko mën a dal rek yéenewuma ko de, mais lu ko mën a dal rek làmmiñam bokk na ci ak nit ñi xeenal ko. Waaw, lu ko mën a dal làmmiñam bokk na ci ak waxam ju ñaaw ak xamadi. Lu ko mën a dal lool ci la bokk. Gis nga nit dañ nañ la guuxal, nga def lu tuuti rek ñu jaarale fa jàpp la. Est-ce que dégg nga fi ma waxee? Dinañ la guuxal, mere la, jéppi la, di xaar nga def lu tuutee tuuti ñu jaarale fa jàpp la. Looloo leen dal.
Waaw, looloo leen dal mooy
Waaw, mooy li ma la wax rek Vito, li ko dal nii, li ko dal nii yéenewu ma ko, ma ne la, mais da nga di nga toog ci plateau di ŋaañ, di wax lu ñaaw, lu la neex nga wax ko. Nga def lu tuuti ñu doxee fa jàpp la, fekk nit ñi la jàpp sax dañ la mere woon la nga daan wax ci lu ñaaw yi nga daan wax. Amuñu woon buntu pour jàpp la, li nga def noonu ci la ñu amee buntu pour jàpp la. Dégg nga sama wax bi?
Dégg naa ko. Mais luñ ciy xaar peut-être fu mu toll nii.
Moo xam luñ ciy xaar moo ko yoon. Man Ameth Ndoye oma sax lu may wax ci moom, man bëgguma sax ku ma laaj ci Ameth Ndoye.
Ah bon?
Waaw.
Ah, doo ko ñaanal comme ni nga ñaanalee Bougane, yàlla nañ ko bàyyee.
Man du ma ñaanal kenn parce que kuy yee fitna du ma la ñaanal dara. Man kuy yee fitna du ma la ñaanal dara parce que Vito, fitna yàlla bugg ko. Fitna yàlla suñu borom bëggul kuy yee fitna. Te gis nga ñii ma gis nii dañoo bëggul ñii gouverner parce que Mbugaan maa ngi koy ñaanal nag le 30 yàlla nañ ko bàyyi. Mais Mbugaan soo gisee plateau ñi mu fa jël ñëpp pour ñuy dal ci kaw gouvernement bi.
Cheikh Yérim Seck tam mi dajale moom Ahmed Ndoye, Abdou Nguer, Abou Diallo, Ndeye Layla, xaw ma ñu def seen benn mbir créé ko ne xaw ma atel, xaw ma daal nu mu tuddati, C221, ne c'est benn mouvement la bu ñu créé yooyu.
Waaw, léegi ñooñu ñu dajale ñëpp, ñooñ ñan lañu?
Cheikh Yérim moo leen dajale.
Waaw, dama ne ñooñu ñu dajale ñëpp ñoo ay noonu Sonko lañu, ay noonu nguur gi lañu. Cheikh Yérim moom képp ku mu dajale ba nga ñëw féetewoo ci moom rek yow jagoo. Cheikh Yérim képp ku mu dajale laa wax mu nekk seen njiit, ngeen bokk li ngeen di liggéeyandoo, jaguloo, bëggoo Sonko, bëggoo nguur gi. Te dañoo war a dajale ko ñaanal yàlla nguur gi am ndam, ndax ndamu nguur gi mooy ndamu Sénégal. Ndamu nguur gi mooy ndamu Sénégal, mooy seen ndam ñoom ñoonu. Mais gis nga soo def soo bëggul nit, bëggoo ko rek, doo ko mës a bëgg ci am na. Cheikh Yérim du mës a bëgg Sonko, Mbugaan du mës a bëgg Sonko, Barthélemy du mës a bëgg Sonko. Gis nga nag ki la bañ mënoo fexe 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 ba mu bëgg la, loolu moo leen dal. Lu ñu mën a dajale, lu ñu mën a fonde ñoo xam, mais bëgguñu Sonko. Parce que lan moo tax bëgguñu Sonko? Am na alal ju bari ju ñu yor, xam nañu nguur gi mi ñu ngi koy bëgg a ñàkk, dañuy fexe nag défendre seen alal boobu. Ñoom ñëpp koo ci gis am na ay hectares yi hectares ci suufu Sénégal. Ñoom ñëpp nag kaw ba suuf, koo ci gis mu génn di dal ci Sonko rek am na ay hectares yi hectares yi suuf. Te xaaral ba assemblée bi féetee boor di nga ne yaa Adama waxoon nga ma wax ci. Ñoom ñëpp dañoo tëdd ci ay suufi jàmbur, ay tooli jàmbur, néewal doole ki néew doole, nangu seen alal parce que dañu nekkoon ci nguur gi di leen fen. Cheikh Yérim lu mu wax du dëgg. Cheikh Yérim lu mu wax du dëgg. Ñaata yoon la fi sosal Sonko? Ñaata yoon la ko fi sosal? Sonko moo neexut a bëgg. Gis nga boo jubee, li ma lay wax rek, soo jubee doo bari ñu la bëgg, doo bari soppe. Te ñi lay noonoo ñëpp ay naafiq la ñuy doon. Mooy ñoom Cheikh Yérim ak Madiambal Diagne ak ñoom Barthélémy Dias ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp du ñu mës a bëgg Sonko. Ñoom ñëpp ku ci ne am na loo luubal, te buñ la toppee ba ci yoon di nga goqi li nga luubal. Sonko kan moo koy bëgg, kan moo koy bañ? Kaa leen ñu defar Sénégal, kaa leen ñu képp ku jëloon di fi jaamu nga indiwaat. Ngeen ne déedéet loolu du fi dal, li fi nekkoon moo fi am. Kon yéen bëggu leen Sénégal, seen bopp ngeen bëgg ak seen njaboot.
Ayca, benn mbir wax jooj day delsi ci mbirub Ameth Ndoye, ku laal Sonko xaw ma lan da ngay nangam ni nga ko doon waxee. Ku laal Sonko ren ba déwén ndax boobu day delsi wala.
Mooy li ma la wax rek Vito. Vito, man nee naa la sama wax du fanaan du naax saay. Vito, man bi may am 13 ans la sama waajur wu góor ga génn at, damaa la koy wax fii keroog. Gis nga keroog bi muy génn fii di dem Maroc, bi muy génn fii di dem Maroc, maa ngi la koy dogul ci salaatul fatiha ak koor gi ma koor. Su ma la ci rawee dara yàlla bu ma bët set fekk. Gis nga bis bi muy génn fi di dem Maroc, damaa génn ba ci buntu kër gi, dab ko ba ci àngal bale, ñu naan ma xool ko tey ngay mujjee gis sa papa. Barki salaatul fatiha, te duma waat ci salaatu fatiha ci ay fen. Yàlla bu yàlla nangu sama koor gu ma mës a koor ci àdduna. Ñu ne ma xool sa papa tey ji nga koy mujjee gis. Man lu ma wax du lu ma fabriqué, du ay fen, lu ma wax dëgg la. Te kenn jaralu ma may fen, du Sonko wala bëgg buzz wala pour Sonko woo ma wala Sonko neexal ma, soxloo ma Sonko mu def ma ñaari salaamaaleykum. Mais lu ma naqari dama koy wax, su ma pare pare naa ci. Man Vito du ma jàpp. Lu ma naqari su ma ko waxee pare naa ci. Lu ma neex neex na ma, mais lu ma naqari su ma ko xasee ba génne sama gémmiñ fàtte naa loolu. Képp li ma lay wax nii nag, Sonko képp ku ko laal, gis nga Sonko dafa am baatin bu suñu borom def si moom. Damay junj saa su ne, damay junj saa su ne, du ma bëgg a toj yax bi, mais ñetti yoon, ñetti yoon maamu Sonko daf ma feeñu. Man xawma maamu Sonko, Musuma gis maamu Sonko, Sonko musuma gis, musuma gis mbokki Sonko. Xëy na nag mbokki Sonko woo na ma, Vito xam na si dara, mais musuma, à part téléphone, musuma gis ku taq ci Sonko wala ñu ne ma kii magu Sonko la wala yaay Sonko. Du ma waxal Sonko ay fen. Du ma woor ba ngoon toog fi naan maamu Sonko feeñu na ma ci ay fen, xalaatuma ko. Kenn jaraluma ko, Sonko jaraluma ko, ku dul Sonko jaraluma ko, ak lu ma ko mën a bëgg nag jaraluma ko. Man su ma demee bay jël sama kurus toog rien que pour Sonko ak ñi nga xam ne dañoo ànd ak Sonko, ñu nekk ci ay jafe-jafe, rawatina bañ ko posonee, lu ne def nañ ko Sonko. Gis nga Sonko, luñ ko mës a def, maamam ngi taxaw gannaaw suñu borom. Sonko luñ ko mës a def ci lu danger, ci lu danger, lu ko war a faat, maamam ngi taxaw défendre ko. Lii man maa leen ko leeral, man Sénégal yi bisu tey musuma ko wax, mais tey jii laa leen koy doog a wax. Lépp luñ ko fexeel, maamam a ngi taxaw ci wetam. Nee nañu wàlliw nag du faatu, day làqu rek. Man Sonko joxuma xaalis, yónneewu ma ndaw, xoow ma ko, mais li ma suñu borom wan ci moom, su ma jëlee sama kaamil, yaa ngi fàttali ko keroog ba ma jëlee kaamil ba. Xam nga ni kaamil kenn du ko waat ci ay fen de. Te kaamil ñi koy waat ci ay fen yëpp dañ koy téye naan la nangam ak nangam, tëj kaamil bi téye ko nii di waat. Ba ma demee ci sama rakk ji Mbàkke sëñ Yaddaali, mu abal ma kaamilam, ma jël kaamil bi ubbi ko teg ci sama loxo waat ci Sonko. Ba léegi moom moo continuer di dem. Dëgg wala du dëgg? Man du ma waxantu, du ma wax ci ay fen, du ma wut buzz, wutuma buzz, wutuma ko ma fay, wutuma ko ma may. Li ma gis rek laay wax ci Sonko. Sonko baye boo ku bëgg a noppalu ci àdduna, ku bëgg a noppalu laa koy wax fii ñëpp di ko dégg, ku bëgg a noppalu baye ba nga dem ranger wu ci côté bu jekk, jàpp sa moo sa njaambur di liggéey Sénégal jëm kanam. Mais képp ku koy xeex doo mës a am ndam si àdduna. Képp kuy xeex Sonko laa wax ak Jomaay doo mës a am ndam ci àdduna, te maa ngi fi, yéen a ngi fi.
Ayca ayca, ñu dem ci élection yi le 17 novembre. Nga ne da ngay lancer appel xale yi bu ñu bàyyi xam nga seen yaay yi ñuy solal t-shirt ak yooyu.
Waa Vito, xam nga ñun dañu dëkk ci gox yoo xam ni banlieue la. Te xam nga maire yi fëkk da leen di yóbbu. Suñ leen solalee benn bubbu xartum rek, jox leen 400 rek, taxawal benn njaga njaay ñu ñëw dugg. Te man loolu laay xeex. May dafa am benn jigéen boo xam ni moo fi nekkoon maire Gunaas bii. Ñu koy wax Woré Sarr. Barki démb dafa organiser fii benn meeting bu rëy, ñu ne am na benn waaju ñu bu muy jàppale. Mu taxaw ne waa Gunaas, moom ci boppam de. Moo nekkoon suñu mairie bii tey. Mu ne waa Gunaas ay picc laa leen jàppee rek, dama yor sama mbuusu dugub rek, su ma leen sànnee rek ku nekk cof topp ma. Déggal bii wax bu ñaaw. Est-ce que dégg nga Vito? Déggal bii wax bu ñaaw. Gis nga nit buñ la nax. May ñaan yaay yi na ngeen yeewu xam ñi leen di jëmale kanam. Bàyyi leen su oto taxawee ñu yónnee leen benn sagaru xartum boo xam ne matu sax 500, tegal leen si 400, ngeen yaakaar ni yéen a rey gaynde ga. Dugg ci kaar yi dem wax a wax, te moom mi leen di dugal ci kaar yi, moom mi cof dugub bi di leen jox, moom mi ngi tëdd ci ay millions yu ko waajooju jox, moom mu ñëw tuuf leen ci dugub la leen ci tuufee. Tey mi ngi mel ni tey waa ji joxoon ko 10 million wala 40 million, moom mu jël benn million bi séddale leen ko, ngeen topp ko yangar yangar yi, bàyyi seen kër, tëj seen kër, tëj seen njaboot, topp ko ci zéro. Su ngeen paree ñibbi si waa seen kër ñëw tëdd. Gis nga àdduna bi dañoo nekk ci àdduna boo xam ni ku yeewuwul am na ku yeewu jiitu la dul sore sore sore, te yow yeewoo goo. Yéen kañ ngeen di yeewu? Ñi dëkk ci côté yi néew doole yi, ñi dëkk ci banlieue yi, xippi leen seen bët ngeen xool, xool ki leen di nax ak ki ñëw di leen indil mbubb naa leen mi ngi ni sol leen, dafa am ku ñu fu ñu war a daje pour wutal kooku mbooloo. Da ngeen di yeewu ubbi seen bët yi. Tamay ñaan xale yu góor yi nekk ci kër yi, xale yu jigéen yi dëgër yi nekk ci kër yi, képp sa yaay nar a sol ci mbubb di topp kenn, téye ko. Bu dul suñu projet bi, képp ku ñu war a toppati xamal ni da leen di naxee mbaay lekk seen xaalis. Kese lañ leen ci jubloo. Képp kuy génnee xaalis di financé, ma ngay wut nu mu arnaqué ay nit.
Ayca, campagne bi di ubbi le 27, pare ngeen?
Pare nañu.
Sonko keroog mu ne cagnotte bi dina yegg 1 milliard.
Te gis nañu cagnotte bi, kii di El Malick nee na fu mu toll nii dem na ba 500 millions. Yéen les mamans de Sonko, lan ngeen di taxawee ci cagnotte bi?
Waaw, xam nga cagnotte moom bii paas jox naa la sama wàll. Te xam naa ni bu soobee Yàlla bii di ñëw dinaa la joxaat. Waaw, sama yaay barki dem mi ngi ma naan dafa bëgg a dugal. Dinaa Waaw, dinaa dugalal sama yaay, dugalaat sama bopp.
Daa bëgg a dugal.
Cagnotte bi daal bu kenn sonn, bu kenn tàyyi, fii ba élection yi di ñëw. Lu waaye am dugal ko, bu kenn xeeb dara. Am na sama benn soppe boo xam ne ndeysaan dama xaw a fàtt tur bi, mais émission bi di ñëw dinaa tudd tur bi. Sama benn soppe bu baax la. Nee na ma yaa Adama, chaque vendredi dinaa la dugalal xaalis. Nga def ko ci projet bi. Waaw, te wax dëgg Yàlla ni mu ko waxee noonu la ko defee. Chaque vendredi mi ngi fii Sénégal. Maa ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak képp ku yéene ci projet bi jëm kanam. Yàlla na suñu borom gunge ñu, taxawuñu ba fi ñu bëgg a yegg.
Campagne bi lu ngeen di waaj?
Waaw, campagne bi ñun ñoo ngi waajal. Man bëgg naa fii def benn meeting bu mag a mag. Les mamans de Sonko. Bëgg naa ko daal. Mun na am ba campagne bi passé wala balaa campagne bi, maa ngi xool daal nu ma ko organiser. Mais ak lu mën a am rek, nañu jàpp te wa bàyyi. Parce que nee naa la man duma waxantu. Man sama borom, suñu borom su ma amee lu ma won rek, ma jël sama bakkan bi gar ci rek, am na lu tax. Dama gis Sénégalu ëllëg bu ñoŋ, Sénégal ëllëg bu naataange, Sénégal ëllëg boo xam ne kenn du sonn.
Macha Allah.
Waaw, ma bëgg nag yaay yeeg papa yeeg magu Pastef ñëpp maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Képp kuy yaay te tam nekk magu Pastef, les mamans de Pastef ñëpp, maman de Sonko ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal ñëpp gudd fan. Te Yàlla na suñu projet bi yegg. Fi ñu bëgg ñu jëmale ko, fi ñu jëmale ko, suñu doom yi, suñuy sët yi gis ci seen bopp.
Amiin.
Loolu la ñuy ñaanal projet.
313 digital, yaay Adama Sakho, léegi lu ñuy jëm ci wàllum seet, sa wàllum loo xamante ne Yàlla daf la ko may, lan la ci nit vraiment war a gis ba woo la?
Waaw Vito, balaa may ñëw ci wàllum yaa Adama Sakho seet ak yooyu, Vito damay ñaanal 313. Ma lay ñaanal yow Vito. Vito, ba mu mettee yow da nga nekkoon ci terrain bi. Waa 313 nekkoon ci terrain bi. Xam nga lu tax ma indi sama wax ji? Keroog jour bi Sonko di def kiyam bi fële, dafa am ñaari xale bu benn xale bu góor ak benn xale bu jigéen bu dugg sa émission. Ñu wax ñaari baat yu am solo te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Gis nga ba mu mettee am na ñu ba dañoo dawoon, mais yéen da ngeen taxawoon dëggal seen bopp. Rawatina yow, da nga daan nekk ci chaîne bi ba yenn heure yi ak sa yeneen moroom yi. Dawu leen ci dara, faru leen ci kenn, da ngeen liggéey te Yàlla tax, def te Yàlla tax. Amu leen fenn fu ngeen di parparloo. Kon yéen dama leen di wax gàcce ngaalaama 313, ma di leen ñaanal ca kaw ca kanam. Te xam ne lépp lu ngeen sumb rek Yàlla na ngeen ko daan ci barke salaatul fatiha.
Amiin.
Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, yow kenn du yow gay. Waaw.
Ay ca sa wàllum liggéey.
Waaw, sama wàllum liggéey mooy ni ma koy waxee rek. Li ma koy waxee rek, lépp lu waay soxla te nga am jafe-jafe boo xam yaa ngi koy dund te nga bëgg jafe-jafe boobu Yàlla suñu borom saafara ko, soo ñëwee bu ñu waxtaanee, su mënee nekk dinaa la ne mën a nekk, su mënul nekk du ma lekk sa xaalis. Su mënul nekk du ma lekk sa xaalis. Ndax man lépp lu may digaaleeg nit lu leer lay doon. Ndax bugguma ku ma joxoñ, dama di yaay, bugguma ku ma joxoñ, bugguma ku ma ne da nga lekk sama xaalis wala da nga ma defaloon li gisuma ko. Lépp lu may defal nit dama koy teg si yoon ak dalal la ak waxtaan ak yow, séquma ak kenn loo xam ne lu safaanoo la. Te fas yéene naa dund ba dee te du ma séq ak kenn lu safaanoo. Lépp lu may séq ak nit dafay nekk lu leer naa ñu loo xam ne ëllëgee si biir kenn du ma joxoñ ne ma yaa Adama lii la, lii nga ma def wala lee nga ma def. Bu dee sa xaalis bu moo xam dama la ko war a jox nga dugalal ma ko yàkkamti ma delloo la sa alal. Man du ma lekk alalu kenn. Soo amee dal ma seetal la, séquma ak kenn lu ñaaw te may ñaanal Sénégal yëpp jàmm. May ñaanal ñi ma bëgg ñëpp jàmm. May ñaanal kii avocat du peuple. May ñaanal Njaay Touba làmmiñu daaro. Maa ngi ñaanal xale yëpp jàmm. Maa ngi ñaanal ñu continuer ci projet bi, dëggal seen bopp te xam ne yoo bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Lépp looy def te mu dëggu rek suñu borom dala ciy fekk si. Man xëy na li tax suñu borom di ma may ndam saa su ne, man lépp lu may def Vito day dëggu. Lépp lu may def dama ciy seet sama borom parce que bëgguma ku ma joxoñ ëllëg. Ndax loo lekk te setul day feeñ ci yow. Vito, may taxaw si benn côté boo xam ni toujours dama koy ñaax nit ñi pour ñuy jóg seen bopp. Dafa am sama benn doom bu ma doon seetal démb, mi ngi ci Europe, mu nekk ci ay jafe-jafe moo jëkk borom këram, jëkkëru tubaabam. Ñu nekk ci ay jafe-jafe yu tar. Bi ma ko xoolelee ba pare ma ne ko yow dañ la def dara te ki la ko def jigéen la comme yow. Bi ma ko seetalee ba pare ba ñu pare ma ak moom, mu ne ma yaa Adama, ma ne ko naam. Mu ne ma dama amoon sama benn xarit.
Dama ko fatoon ci sama kër, def ko comme sama bopp. Day jóge këram ñëw di togg, su bëggee togg sax daf may woo téléphone, jël si caabi ji mu jëm sama kër togg. Ma def ko comme sama bopp ba mujj gi moom mu am jëkkër tubaab comme man. Ndakate xale bu jigéen bi li mu nekk si këram yépp mi ngi ubbi ay bitéelam di ci sotti ay saafara. Ndox yi ñuy naan frigo bi di sotti ay saafara, lekk yi mu ci def saafara, lu ne mu ci def ci ñam yi. Ba nga xam ne xale bu jigéen dem na ba nekk ci tolof tolof, moom ki ko doon def saafara yi dem ba nekk ci ay tolof tolof, dem ba jëkkëram fase ko, ba mu am jëkkër ji benn doom, ba jëkkër ji nangu doom bi, mu nekk nag ci ay jafe-jafe yu méttee métti. Mu ñëw ci ki ma doon seetal ne ko damaa ñëw pour nga baal ma àq. Kooku ne ko waa man lan laa lay baale àq, loo ma def? Mu ne ko damaa bëgg nga baal ma àq, nee ma baal nga ma àq rek. Mu topp ko topp ko ba kooku ne ko baal naa la àq. Mu ne ko léegi nag damaa bëgg nga wax ma lan nga ma def ma lay baal àq. Mu ne ko dama daan def say biteel saafara, say lal, sa lal bi nga daan tëdd yaag sa borom kër dama ci daan sotti saafara, biteel ndox yi nga daan naan dama ci daan sotti saafara, ñam yi nga daan lekk dama ci daan sotti saafara. Tey borom këram mi ngi tëdd feebar, ndaw si mi ngi ci ay jafe-jafe moom. Loolu lu ko gën a ñaaw. Moo tax gis nga àdduna bi, bu leen di gis ku ngeen gis rek def ko comme seen bopp. Bu leen yërëm, yërmaande am na, mais bu leen gis ku ngeen gis rek di ko yërëm, parce que ñaare ki nga yërëm kooko lay sànq. Ki nga yërëm moom moo lay dugal ci pax ba pare suul la, nappaaje la, romb la dem sa yoon. Moytu leen di bari yërmaande ak ku ngeen gis def ko comme seen bopp, surtout yéen ñi ngeen xam ne Yàlla dafa def ngeen génn nekk bitim réew, ku ngeen gis def ko comme seen bopp. Te àdduna boo ci nekkee da ngay jóg sa bopp. Vito, boo nekkee si àdduna da ngay jóg sa bopp, boo jógee sa bopp amaana képp ku jóg jëm si yow du yegg si yow. Loolu rek laa doon tàggatoo.
Ah mais loolu kay mbaa mën nga ci dara.
Vito, yow xam nga si dara.
Lu ma si xam.
Yow xam nga si dara, man nga bëgg di ma lëri di ma
Ah, loolu kay ji seetaan ñoo ci gën a xam dara defe naa.
Ma ne la yow it xam nga si dara. Bàyyi ma.
Ah bon?
Waaw.
Ah kon Yàlla baax na. Ay ca
Yàlla bu mu baaxee yàgg na. Waaw, parce que xamal ne la xam nga si dara. Du question dama laa defal de. Du question dama laa defal de.
Ah non, garaawul.
Waa déglu ma rek, damay leeral. Du question dama koo defal. Mais bari na ñoo xam ne ay audio yu muy déglu moom mu xam si dara.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo tax ma ne moom xam na si dara. Du question moom dama ko defal. Du question dama ko defal dara de. Waaw, xëy na lu ma ko mën a defal diggante yaay ak doom laa ko defalee. Te moom xam na man xam naa. Mais li ñi may defal te muy dégg seen audio, loolu moo tax ma ne ko yow xam nga.
Dëgg la.
Waaw, te man ci loolu laa wékku, moo tax ma ne ko yow xam nga.
Ayca.
Wax na leer.
Xale beneen bi ngay joxe numéro am pour ñu dimbali ko.
Waaw. Jaata.
Jaata.
Waaw, bugguma jaar ci tur bi, jaata rek. Ku ko woo daal di nga ko jot, jaata la sant.
Lan moo ko dal moom?
Waaw, mooy ki ma la waxoon rek, dañoo dagg ñaari tànk yi. Te ma bëgg ku ko dimbali nag, may ñaan nag na ko Sénégal yëpp dimbali.
Na ko Sénégalais yëpp dimbali.
Waaw, képp ku bëgg yaa Adama Sakho, na ma dimbali sama doom ji te Yàlla kese tax. Bu kenn xeeb junni, bu kenn xeeb 2000, bu kenn xeeb 500. Lu waaye am na nga ko ko dugal te Yàlla kese tax. Te dimbali ko te Yàlla tax, parce que taawu yaayam la, mu bari ñu yaakaar ci moom, bari ñu wekku ci moom, yaayam yaakaar ci moom, ndogal dal ko. Ku ko mën a dimbali, ndax xam nga ni tànk mooy nit. Tànk mooy liggéey te loxo tamit mooy liggéey. Ku ñàkk sa ñaari tànk xam nga ni mënatoo liggéey. May ñaan nag na ko Sénégalais yëpp jàppale ngir sama bakkan, ngir ku bëgg yaa Adama. Numéro mi ngi noonu, Vito nga joxe ko ba mu gën a leer nit ñi xam ko.
77 068 32 53, 77 068 32 53, 77 068 32 53 mooy numéro kii di xale boobu yaay Adama di wax.
Maa ngi ñaan sama doom patriote yëpp na ko ñëpp jàppale, na ko ñëpp jàppale, bu kenn xeeb dara ngeen dugalal ko te Yàlla kese tax. Waaw, parce que doole jën ndox la, te koo xam ni dafa am ñu yaakaar ci moom dafay xaw a metti.
Ay ci yaay Adama, maa ngi lay jaajëfal di la jox dig daje ba vendredi prochain incha allah.
Maa ngi lay jaajëfal di jaajëfal Aïdara. Di leen ñaanal jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko àjjuma.
Ayca jërë ngeen jëf mbokku internaute yu 313 yi ñu doon seetaan. Yaay Adama Sakho lañ doon dalal ni ñu koy defee aljuma bu jot, parce que li ma wax sànq moom dañu ko soxla pour muy delloo si askan wi wala sax pour muy vraiment dalal xel yi bu dee am na loo xamante ne lu lënt la ci xelu nit ñi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Numéro yaay Adama Sakho yaa ngi noonu, bu ngeen ko soxlawee mën ngeen ko jot. Kon jaajëf Aïdara, maa ngi lay gërëm. Ciao, à la prochaine incha allah, bye bye.
Ma ne ko Aïdara Karara borom maamu shérif yi.